Àdduna, salaamaaleykum waa axlu làmb, salaamaaleykum yéen ñi suivre li nga xamante ne moom mooy chaîne bu mag bi di Best Media ak ki nga xamante ne moom mooy GMTV. Te nañ am nañ mbégte ak kontaan ñëw fii ba unité 22 seet si beneen ndaanaan boo xamante ne démb def na jaloore bu rëy ci arène nationale, muy Anaconda di doomu Parcelle, Anaconda di doomu 22. Démb ñëw, wax dëgg fa Yàlla, tus tus bu neex, indi ambiance bu neex, waaye tamit indi tamit bërëb bu neex. Anaconda, ñu lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar, di wax onze billah bismillah inna woon Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, ngalaama borom daal moo réen. Waaw, maa ngi sant Yàlla, julli seen sant suñu ñaari waajur, di ziar, di nuyu waa Parcelle bu baax, di nuyu waa axlu làmb, di leen nuyu, di leen béggee tamit, di leen wax bismillah dal jàmm.
Ak mbokku téléspectateur yi, comme ni ma leen ko waxee rek, Anaconda laa dalal suñu plateau, war a waxtaan ak moom ci làmb, war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy chute de son carrière. Anaconda, ñu gisoon la gis trop trop ci trop ci làmb. Loolu noonu lan moo absence boobu, lan moo koy justifier?
Waaw, parce que daa am nu mu demee woon quoi si làmb. Xam nga, ñu nekk ay xale, teel a dugg si làmb, xam nga, di daan tey ñu ñàkk, xam nga, di ñu xam daal nu muy demee noonu, ñu ñàkk gars yi nag ne xam nga ñu arrière xool lan la quoi, après ñu defaraat, xam nga, tamit ñëwaat. Gis nga, ba ñëwaatee tamit Yàlla mu ngi ñuy suturaal, def ay preuve, ñu def ay preuve. Waaw, noonu la demee, moo tax ñu gëj ci làmb ak yooyu, du neewoon du dara. Gars yi ñoo ñëwoon, ñu xaaraat tuuti rek, xoolaat lan la quoi, defaraat, waaw.
Ci noonee sax gis nañ ni tey place bi nga nekk nii fu mu toll nii, gars yi bëri nañ ne Anaconda waroon na passé place bi mu nekk nii. Tey Anaconda fu mu toll nii grand combat la war a bëri fu mu toll nii. Tey jii lan moo tax tey ñu maanaam nga xaw a toog lu yàgg, gars yi gisuñu la, soit avancé sa adversaire bu jëlee avance day daw wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu sama mbokku mbër yi am nañu ci part, parce que man moom bu mbër yëpp meloon ni man du dara quoi, mais làmb ji maanaam dina weesu fii quoi suñu génération ñun. Parce que boo xoolee man boo yi may bëral ni sax du ma ak ñoom si làmb, mais tey jii nii at yi day dem, yaa ngi may dégg, sport nga gëm, mënoo fi toog di xaar sa waay benn nit boo xam ne nga xaar bu bëre moom bëggul bëre yow. Exemple, xam nga, mooy tax ngay arrière, maanaam di jël ñoo xamante ne làmb boolewu leen, mais sport ngay def te booy tam dañuy bëgg di la gis ngay bëre, moo tax sax ñu leen di jël. Mais ñun ñu war a bëre waa làmb xam nañ leen, ñoom xam nañ seen bopp, man xam naa, mais ñoom tamit ñoo parewul pour bëre man, xam nga, du ma leen xaar quoi, noonu rek la demee.
Ci kaw noonu tey démb nga ñëw ànd ak say mbokk, ànd ak waa 22, ànd ak waa Parcelles, sa dugg si bi sa dugg si stade arène nationale, ba nga ñëwee ba teg sa tànk dëgg arène nationale, lan loo sentir?
Waaw, démb moom wax dëgg Yàlla, comme ni ñu doon ñëwee rek, mais démb dugg see moom wax dëgg Yàlla, dañoo ne tey moom bu ñuy dee sax dañ koy yóbbaale, parce que xam nga ñoo xamante gënoo leen rafet juddu, yaa ma dégg, gënoo leen ci lenn, ñuy bàyyi seen yite, maanaam dañoo ne maanaam boo xewlee ay siège ak ay lu ne mën nga ko loué, ba mu des ay doomu aadama kenn mën leen loué. Te nit ñi tamit xam nga Baay Faal nga leen di woon rek ak suufel sa bopp, xam nga kese nga leen di woon ñu topp la, mais bu dul loolu man la sama waay duñ la topp. Te ñooñu nag muñ bàyyi seen yite ñëw, waaw, da ngay won nit ñi ne ñii li tax ñu topp ma, xam nga lii la ko waa, da nga leen koy won, maanaam da ngay def fulla ak fayda ak jom. Waaw, ndam nag Yàllaa ko yor. Waaw, alhamdulilah, di sant moom ñu ko mayee démb, incha Allah.
Ci noonee sax nga ñëw dugg si ànd ak, comme ni ma la ko waxee, ànd ak say mbokk fi mu toll nii, tous tous bu neex, indi ambiance bu neex. Loolu noonu dafa lamb ak lu lamb da ko soxla woon te démb fi mu toll nii déclaré nga ko.
Waaw, ñun moom ku ñu xam si làmb, suñu làmb yëpp bu ñu ñëwee dañuy ambiance, dañuy firi, xam nga, nice, dañuy jàpp ne contact lañ nekk rek. Waaw, ñun moom làmb moom duñ koy yenu moom, wax dëgg Yàlla, dañuy firi nice, yoole ba mu yoole wu bari Sëñ Tuubaa, après xam nga def la ñu war a def rek, mooy loolu daan bi incha Allah.
Ak Anaconda, ñëwaatal démb ci combat bi, ñëwaatal ci combat bi.
Waaw, sama adversaire moom démb xam naa ñu ko gëmloo rek, maanaam Anaconda boo cokkaasee day ñëw, mais li may ñëw yëpp maa ngi ànd sama xel, cokkaas na ma ñëw, parce que li ko gëmloo woon loolu laa ko andil, mais man foo piste laa, maanaam dañ ko ne bul boo cokkaasee day màmb sa kaw du taxaw, mais boo xoolee dafa cokkaas, mooy maa ngi daw di dóori de, mais maanaam joxew mooy sama yëpp di dóor di non, dama doon xaaj mu firi delloo noonu rek. Waaw, xool moom tamit lu mu andi quoi, xam na de léegi si la taxaw dëggal boppam, ñu jàppante. Ñoom nag dañuy xaar si man sax du jàpp ngem, te man maanaam man fu ma munti jàpp baaraam sax ma si jàpp damay bëre. Ñoom dañuy séntu ne bëre bi bu jàppee si ngem lay commencé actionné bëre quoi. Léegi si laa xam na mel ni kuy yóotu ngem bi ba mu foog na foofu la, ma sol ko dëbb ko, mais dama ko dëbb pour wër ko ndomb, mais bu ma dëbbee pour wër ndomb, ma def ni ma kii xool suuf gis tànk bi des fa, ma xam ne foofu mooy gën a gaaw quoi, après ma teq ko.
Pourquoi dem nga gëtam ko daw kii ko, soit da nga woon jeexal combat bi ci noonu wala nu mu demee noonu?
Waaw, billaay, parce que du dara de, mais booyee noonu moom ay jàmbaar, ay champion lañ, mais wallaay waxoon naa ko keroog plateau, nee naa ko arbitre sifflé, maanaam waa làmb nañ xam ne maa yow du làmb, ñàkk am ku ma bëreel moo taxoon ma jël ko, parce que booyee yëpp boo xoolee ku ma si jàpp première kii bu may tante action bu may tante si la làmb ji yem. Waaw.
Di wax nag promoteur nañ ma jox boo xam dina résister sax premier ñu mun a, c'est li ñu war a bëre ba léegi amaguñ mbër bu ko résister pour ñu mun a bëre, ñu gis bëre neex si waaw.
Tey jii ba nga jógee ci làmb ji fi mu toll nii, gars yi lan lañ wax?
Waaw, gars yi ñu ngi wax.
Parce que démb amateur yi bëri nee nañ yàgg Liss Ndiago fi mu toll nii moom combat moom boole na leen.
Waaw, gars yi ngi may wax ay booy.
Amateur yi ñu ngi wax moom fi mu toll nii.
Gars yi ñu ngi siy wax nice. Man pare naa pour bëre ñëpp, ubbil naa ñëpp porte. Man moom mbër bu neex utal combat la wax dëgg Yàlla.
Tarkindaa la, Liss Ndiago tarkindaa la de.
Waaw, Liss Ndiago man Baye Fall laa, ma tarkindaa moom lépp lu ñuy woote si làmb ji maanaam Baye Fall la ko tënk. Waaw, te man Baye Fall laa, kon lépp dara jaaxal ma ay waaw tur woo munti andi maanaam ak nu mu munti demee affaire la waga waga lépp Baye Fall la ko mëdd. Parce que Sëñ Tuubaa dañu ay góor Yàlla lañ, Baye Fall lañ.
Mais jàpp nga ne fi mu toll nii yaa sa combat yaa ak Liss Ndiago combat la.
Waaw, man combat bu ñëw déggoo li ma la wax, yombalal naa la ko. Combat bu munti ñëw ak gars yi, combat bu ñu bëgg ne bii la, staff bi d'accord si, wóor na Sëñ Tuubaa pare naa.
Non, combat coow la, yow da ngay ñëw mamb ànd ak waa Parcelles, man tamit ñëw mamb ànd ak waa jàmm gën, xam nga tarkindaa yi am nga, yow tamit nga ànd ak Baye Fall yi nga xamante ne ñoo dëkk Parcelles ñëw mamb esat, xam nga.
Waaw, di la wax tamit ku ma si jël am nga problème, parce que man mbëru Baye Daaru yeeg Baye Fall la, chaque jour bu ma taxaw dama koy wax. Wóor na Seydina Ousmane Noreyni. Waaw, ku ma si jël am nga problème. Waaw, jommales bi moo toog nii ki jaaxal ñëpp.
Jaaxal ñëpp.
Waaw, ku si ñëw mooy loolu de, ku pare pour bëre ak man rek man pare naa.
Maa ngi dégg sa benn fan club supporter naan ay Caatu Daouda Fall.
Waaw, ku si ñoom xam nga rek ku si nekk man la sama waay daa am koo bëgg ma bëreel ñii kii lañ bëgg ñi kee, ku ñëw baax na. Man mbër bi moom ku ñëw pare naa pour bëre yow. Waaw, parce que maam Mariama Sey ku ma làmb booleel rek gars yi amateurs yi xam ne lii làmb neex la, parce que ñun tam dañ fi nekkal amateurs yi, dañuy dagg seen ticket sonn si làmb, xam nga bëgg làmb, xam nga di bàyyi seen yite ngir mbër yi. Kon am na combat ñoom bu ñu ko bëggee rek ñun war nañ leen si mun a fekk bëgg loolu. Waaw, xam nga pare nañ ci bëre ñëpp.
Da ngay làq quoi.
Waaw.
Day lëlu quoi.
Waaw, loolu moom ñëpp ma si wax naa ma xam nga bu bàyyi loolu bi dem ñëw stade incha allah. Soobee Yàlla nañ commencé gis bët may ñëw stade, parce que gars yi tam luñ bëgg rek man loolu laa bëgg. Ko la naa ma tax waaw, démb rek am na ko ma wax loolu, sama benn grand ne ma tax doo ñëw stade di tëkk wante ak yooyu, ma ne ko incha allah dimanche naa wàcc stade tëkk.
Waaw, ci Ada Fall, Ada Fass bi ak
Coly Faye naa ñëw stade incha allah.
Mbër boo fa fekk nga xam ne sa adversaire la, war nga mën a tëkk.
Waaw, mbër moom fekk moom nga soxla moom. Mbër moom fekk ma
Yow sax nga jël sax tama dem tëkku ñoom ñaari mbër yi.
Waaw, man moom man dara am lu Baye Fall moom du ragal. Man amul lu may xalaat, amul lu may xalaat sama àdduna ay lii su ma naree bàyyi xel boo yooyu moom mun naa teg sama ngeen bu nekkee man làmb moom ma ñor roi des arènes laa teg sama bët, xam nga ku may bàyyi xel si làmb.
Baye Fall ragal moom, waaw.
Waaw, ku ñëw baax na.
Non, bu nekk ñëw baax na, bu ñu joxee ajal do bëre ak moom.
Yow xam nga li ma lay wax. Yaa bu pare.
Non, ku ñëw baax na yow. Liss Ndiago, Thiatou Daouda Fall.
Wallaay teguma bët kenn.
Sa gars yi ko wax de.
Wallaay ku ñëw baax na. Waaw, gars yi moom nañu wax mais man ku ñëw baax na.
Non, mais dëggalal ñaar ñooñu, Daouda Fall, Thiatou Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago.
Bés buñ paree rek ñoom pare naa ñoom. Te xam naa kuñ si seet du jël loolu.
Liss Ndiago nga wax de ak Daouda Fall.
Waaw, ndax booy tamit nañu waxante dëgg rek. Buñ laajtee dem la si làmb, ñu laajtee maag Liss Ndiago wala maag booy nga wax. Maanaam coow ñoom am nañ coow rek si làmb. Mais bu dee bëre rek, bëre bi ñun yamuñu fii ñoom. Bu ñu waxee dëgg rek si làmb. Te làmb daa am ñoo xam ne dañuy ñëw ak seen biir wi rek wërsëg Yàlla wërsëgal leen loolu, kenn mënu si dara. Leen ñaanal mu jig leen ñoom. Mais maanaam bu dee bëre rek làmb ak ñoo xamante ne ay réel gaynde lañ ñu war a daje sax du maag ñooñu. Waaw, mais nag pay saa coow làmb moo lay boole ak ñoom. Mais pare naa pour bëre ñoom ñaar ñi nga wax ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo am ay supporters. Yow tamit macha allah nga am ay supporters. Defe naa boobu moom promoteur bu ko tëgg moom macha allah di nga gis lu rëy diggante ki nga xamante ne mooy Anaconda ak Thiatou Daouda Fall wala Anaconda ak ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago, parce que ay combat la, combat jànk la, combat xale la. Tey looy waxaat?
Waaw, man pare naa Liss Ndiago Thiatou Daouda Fall ak
Liss Ndiago ñemewul du ñëw.
Ah, sa gars yi ne Liss Ndiago ñemewuñ de, ñemewul 100%
buñ ñëwee naas. Waaw. Waaw, loolu di si waxaat tamit xam nga di si gën a di si kontaan bàyyi di ñaan mu konne.
200% bi.
Waaw, di ñaan mu konne parce que parcelle xam nga du dara quoi, mais bu ñu boolowee duñ moroom kenn si làmb ji. Billaay wallaay, parce que bu dee bëre ñoo leen ko dàq. Góor ak góor parcelle la mun. Billaay yow buñ boolowee rek nice dem moo tax dañ siy kontaan di sant ku mel ni Papa Sow bu grand bu ñàkk ki ñaan la bu baax. Loolu noonu am na si part boo xoolee lépp moom la presque. Ay Modou Lo xam nga di ko sant, di sant suñu père ba xam nga di sant daal waa parcelle ku lim juum. Waaw, mais démb kontaan nañ ñu andee moom lii rek lañ mënoon def ñun pour fay leen. Waaw, démb dama day ak bee bis ne ko nañ teg bakkan bi ñun ñëpp mbëru parcelle ñun ñëpp xam nga. Saa foo quoi doon benn, loolu dafa ma neex démb parce que Sëñ Tuubaa mbaax man démb laa gën a sentir sama bopp biir parcelle. Waaw, parce que li ñu def noonu waaw dafa rafet daal. Maanaam 100% warul nekk si làmmiñ kese.
Dafa war a nekk ci làmb, jëf beeg lépp dafa war a di ñëw. War démb dañ ko wane ko, waa nañ ko continuer rek bañ a bàyyi. Waaw, bu mu nekk pour démb kese ak combat yi nekk suñu kanam, gars yi am combat yëpp. Waa Parcelles di leen ñaanal, ñoom Dame Sène man la sama waay Bécaye. Xam nga gars yi am combat fi, ñoom góor a soog ak ñëpp. Waaw, di leen ñaanal ndam baay ñoom ñëpp baay, incha allahu rabi. Waaw. Pare nañ. Ada Fass kii bi sax bu amoon combat bu yàqu mun naa fa dugg. Waaw. Pare naa pour bëre chaque jour, pare naa. Mbër bu ndaw du préparé, day pare, loolu la gars yi wax. Waaw, ñun chaque jour ñu ngi suñu entraînement, xam nga, di waajal. Ku ñëw baax na, pare nañ pour ñëpp. Wallahi pare nañ pour ñëpp.
Mais lan nga soññ gars ñi, waa 22, lan nga leen soññ? Anaconda ñëwaat na.
Waa 22, waa 22.
Soo toogee duñ génn, mais soo génnee ñu génn.
Waaw, waa 22 man daa am lu ma leen amel, ñoom amel luñu ma dara. Waaw, mais di leen soññ ñu gën a jàpp. Waaw, ñu gën a jàpp quoi, dooleel ñu, parce que lamb affaire gox la. Waaw, man gëm naa ne buñ xam nga buñ gënee génn jàpp dalal xel yi rek, ñun moom bu ñu nekkee si géew rek suñu xel dal nice, ñu ñëw nice. Waaw, man booy moom kenn jaaxaluma si moom, wax dëgg yàlla, bu dee bëre rek. Mais xam nga par exemple nga nekk si géew, yenn affaire manqué la, xam nga yenn taxaw yi nga nekk bugg a di xalaat loolu, bugg a xalaat adversaire bi day métti. Mais moytul moom mbër bu xelam dal tam ñu ngi si yoon boobu tànk yooyu.
Kon fi mu toll nii Anaconda xelam dal na fi mu toll nii.
Waaw, mu ngi ñu ngi si yoon boobu. Di wax gars yi gën a di profité rek di wax gars yi gën a jàpp baay. Waaw, man mbëru Sénégal laa, te mu mbër ay gox bi ak yi déedéet, Sénégal ñëpp mooy bëggee. Parce que sëñ Touba Mbacke dem boo xoolee waa Grand Yoff ak Liberté 4, parce que sëñ Touba Patte d'Oie beeg fépp dañoo ñëw làmb ja si war si ma waaw.
Lan ngay tëjee ak ñi nga xam ne dañoo jàppoon démb ci combat bi yëpp ñëpp ñëpp, lan ngay leen wax?
Autorité nekk Parcelle, waaw, ku si mel ni Père Ba moo si jàpp. Ah, boo xoolee Père Ba jàpp na si combat bu baax. Waaw, di si sant Papa Sow, parce que Papa Sow moo waral loolu lépp, xam nga. Modou Lo tamit jàpp na si combat bi, jàpp na si contact bi, jàpp na si combat bi. Waaw, dama doon dem ba ma jógee contact sa guddi gi mu ñëwaat, maa ngi moom kese si géej gi, mu may ma contact, xam nga, conseillé ma, xam nga, may ñu wéccet nañ dem leen, yàlla leen yàlla may ndam, xam nga. Di ko sant, di ko gërëm, parce que maanaam dañ naan dafa delloo buum ci booy booy ba rek, parce que waa Parcelle ñoo ko taxaw mu tourné di jàppale waa Parcelle. Loolu lu rafet la, di ko ñaanal tamit, xam nga, roi mu téye ko ba si kanam. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal waa Parcelle, di féliciter mbër yi doon bëre démb yëpp, ku si mel ni nu mu tudd bee bismi, xam nga, ak ñang baalo Franc, di wax caat piol di courage quoi, moom mbër xale bu ndaw la, waaw, champion la. Waaw, bu mu ko def loolu muy dara quoi, ndaanaan la. Di ko ñaanal beneen yoon bu amee combat, xam nga, yàlla may ko ndam. Di wax waa Grand yi nag fii la ñu war a gën a jàppale booy bi, parce que mbër bu nekk si ay tolof tolof, bu dee dëgg la, yow li nga ànd bi nga ànd ak moom dëgg la, su nekkee si comme nii nii ngay gën a jàpp woon ko ne, xam nga, man toppee ma la victoire ak défaite, parce que xam nga bu dul dara sax dund nañ affaire de Baye Fall ñoom seen biir mu rafet, waaw.
Tey jii démb lan nga jàpp ne Thiatou Peulh loolu la ko ñàkkaloo?
Thiatou Peulh champion la, ndaanaan la, xam naa fa war a ñàkk rek. Gis nga jour bi nga war a ñàkk moom, chaque jour heure nga def, parce que heure bu amul défaite du am. Jour bi nga war a ñàkk, maanaam doo bëree, maanaam lu ngay bëree du dal xelu kenn, doo fa bëree dara, maanaam lu ngay ñëw même boobu adversaire bi loo ko mun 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 mun, jour bi nga war a ñàkk boo ñëwee cuune ngay doon. Waaw, loolu la ko dal, di ko ñaanal defet yem foofu. Waaw, yàlla yokk ay ndamam incha allah. Waaw, di sant tamit waa 22 bii ni ma nekk Grand Médine, xam nga, di sant waa Liberté 4 bu baax a baax. Waaw, di wax Moustapha Nam tam jàpp na si combat bi, di wax Aliou Cissé naka xëcc mu ñëw, parce que xam nga dugagul si ma, waaw, ñun dugagul si équipe bi football, mais teral mu ngi ñuy dooleel, te bu ko neexoon mu yemale ko Liberté 4, mais dafa ñëw ba Parcelle, te man doom Parcelle, kon di wax waa Parcelle yëpp ñu ñaanal ko, parce que Liberté 4 la dëkk di jàppale doomu Parcelle. Waaw, di ko ñaanal tamit, xam nga, mu gën a yokku baay, war na sëñ Touba Mbacké, grand Max ak bu Liberté 4 ak ñëpp, am di Moustapha, Ahmed Sarr, Assane, Sidiya, Ndioufa, Laye Ngom baay bilaay kii ama fayam ko. Waa war na Sëriñ Touba, dama naaf ba xam nga découragé sax si làmb, ne damay bàyyi, parce que xam nga làmb amul jàppale, gars yi ñuy seetaan yooyu. Mu ne ma barki alxuraanu karim, bu la kenn jàppale nga gëm sa bopp, nga am si làmb lu ne. Moom bu ma demee bay bëre ba heure yi mun naa ne moom la. Waaw, su nekkul moom bàyyi naa ko, waaw, bu yàgg, parce que moo doon jël crédit mu woote di rey boppam, di ma sonal, di ma saraxu ngir yàlla, naa ma bàyyi jàppal bul bàyyi day ñëw. Billaahi wallaahi taalaay, su ma nekkee champion si làmb moom la, ak père Birahim, di ko sant tam bu baax a baax. Waaw, di ko ñaanal moom gudd fan, kooku duñ ko sant sax, dañ koy baalu àq, parce que xam nga suñu moroomu papa la, ba pare di bàyyi ay yiteem di ñëw di daj suñu lu ne. Kon kooku di ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér. Pam Mouro maa ngi koy sant bu baax, di ko bëgg. Nongolo tamit nice, moom tamit ay conseil am day ñëw, kooku tam ñoo ngi koy bëgg, di ko ñaanal li mu wuti foofu yàlla na ko yomb bàyyi, war na sëñ Tuubaa am teral si ay waajuram. Waaw, di leen sant yéen tam, di leen bëgg bu baax a baax. Waaw, di leen wax tamit yàlla leen yàlla ful fal leen dara jey Maam Mariama Sey.
Mbokk téléspectateur, loolu lañ leen indiloon. Ñu ngi woon tey fii 22 unité 22, seet woon benn ndaanaan démb ndeysaan, mu ñëw def jaloor bu rëy fee ci arène nationale, muy Anaconda.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam di jik, mu am yeneen i ndam, yeneen ndam, yeneen ndam. Kon ñu ngi leen dox di daje incha Allah ci yeneen plateau, incha Allah ak.